Ndax am na fu Sëñ Tuubaa bind wax ni juróom benn kenn du ko yeexe, dañ ciy gaaw. Juróom benn, ngeen déglu ko baax ma wax ko. Sëñ Tuubaa nee na juróom benn kenn du ko yeexe, dañ koy gaawe. Saa boo ko mënee gaawal def ko ci saa si. Juróom benn, banque leen seen baaraam yéen téléspectateurs yi. Bi ci njëkk mooy Sëñ Tuubaa nee na saa bu fekkee da ngaa tukki ci dëkku jàmbur, dëkkoo fa, am nga fa xéewal, gaawal ñibbi sa dëkk. Dee daa gaaw, mën na la faa fekk. Soo amee dara ci dëkk, xaalis ngay wuti, dem nga ci dëkku jàmbur, sa aajo faju na, gaawal ñibbi. Nee na ko kenn du ko yeexee, dañ koy gaawe. Muy benn. Deux, Sëriñ Tuubaa nee na saa bu leen gan dikkalee, gan jóge fenn fu sori ñëw seet si leen, bu ñëwee bala ngeen def ak moom dara, may leen ko mu naan wala ngeen may ko mu lekk. Waaye toogal sa gan muy ëbbali ŋaang rek xiif, nga topp di ko laaj ana waa dëkk ba, ana tool ba, ndax ñor na. Loolu ku nite du ko def. Soo amee gan mu dikk, gaawal teral ko. Sëñ Tuubaa ko wax. Muy ñaata? Ñaar. Mu ni bi ko ñetteel, su ngeen lebatee nit, leb lu garaaw a ngoog. Bari na ñu mu tardé ci bàmmeel fekk bor moo leen topp. Bari na ku faatu ba am 30 ans, borom tardel ko ci biir bàmmeelam, fekk dafa leboon te fayu ko. Bor dafa dangereux. Saa boo mënee fay, fay ci saa si, ndax xamoo fooy deew yóbbaale bor jàmm. Sëñ Tuubaa ni saa bu ngeen lebee am lu ngeen faye, na ngeen gaaw fay, ndax bor lu rëy la. Boo demee tëj li tëj sootul Baqara, Yàlla daf cee wax mbiru bor. Iza tadaayantum bi dayni ilaa ajalin musamman faktubu. Su fekkee da ngeen di leblante ci benn délai bu ñu déterminé, na ngeen ko bind. Waaye fi ne bu ma ñëwoon di lebal kenn rek ni ko bind ko, mu ni da nga maa wóolootu, fekk ndigalu Yàlla la ci Alxuraan. Bor dañ koy bind ngir bañ rek mu topp la nga dugge ko ci biir bàmmeel. Kon Sëriñ Tuubaa neen su ngeen amatee bor, dégg nga, leb am lu ngeen fayee, gaaw leen fay. Boo bàyyi seen ñaata, defe naa ñett. Sëriñ Tuubaa mu ni bi ko ñeenteel mooy.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri àndaat ak yéen ci waxtaane rek luy jariñ téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel yépp, luy tax ñu mën a jub, luy tax ñu mën a am Seexul Xaddiim, luy mën a tax ñu nekk ay jullit xàqan. Ñu ciy wax suñu kéemtalaayu kàttan ak suñu kéemtalaayu xam-xam, lépp rek ngir jariñ téléspectateurs yi ànd ak ñun. Di leen nuyu, di leen ndokkeel ci seen émission Fawzeyni. Tey nag nu war a àggalewaat ponk bi nu nekkoon ayu bis ba nu génn. Ñu ngi nekkoon ci di leeral lenn ci abyaati Cheikhul Xaddim yi nga xam ni daf koo bind jëme ko ci magi fere yi ko toppoon. Ku ne mu dénk la am lu mu la wax loo xam ni boo ci jaaree di nga nekk ki nga xam ni am nga ngërëmam. Mu nekkoon nag dénkaane yoo xam ni jox na ci yenn yi Sëriñ Abdul Qadir, yenn yi Sëñ Mahmoud Mbegere, ñenn ñi ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa def na leen ay dénkaane. Ñu ngi woon nag ci dénkaane bi mu dénkoon Seydina Ahmad, mu waroon a toll ci jeexal ko. Tey jii nag ñu war a dem ak yéen ci fi mu koy waxe nan ko wala tukassir yaa aqi almanama. Maa ngi lay dénk yow sama mbokk, bul baril ay nelaw, parce que nelaw yu bari amul solo ci nit. Nelaw su ëppee rek day wàññi xelu nit. Moo tax Sëriñ Tuubaa di ko dénk. Boo demee ci ñi nga xam ne ñu xam nañu tasawuf, boole nañ ci ponki tasawuf tàggoog ay nelaw yu bari. Nelaw yu bari amul solo. Ñoom dem nañu ba seen tëdd sax mel ni kuy nelaw, nelawuñu, ndax bu ñu tëddee sax dañuy dallu rek, waaye seen xalaat yëpp génnut Yàlla, seen xol bépp génnut Yàlla. Mu niroog loolu Seexul Xaddim di wax ci biir miimi ya naan: naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu, xal bi yu dabbiru aayan tuurisul xikama. Tëdd gi ma tëdd man Seexul Xaddim, gëmm samay bët, mu niru leen ni damay nelaw, mu ni su boobaa na ngeen xam ne nelawuma. Su boobaa jamono bi ma tëddee, maa ngi leen di xamal ne ci jaamu Yàlla ju sell ju amut bokkaale ci laa nekk. Ci jamono jooju ma fermé samay bët man Cheikhul Khadim tëdd, jamono jooju sama xol mu ngi lijjanti aaye alxuraan yi mi nga xam ni mooy génne xam-xam, di ko tegale benn par benn, di ko jàng. Kon nelaw yu bari amut solo. Moo tax Sëriñ Tuubaa dénk taalibeem bii ni ko wala tukassir yaa aqil manaama. Maa ngi lay dénk yow sama mbokk, bul bari mukk mukk ay nelaw. Fii xayri ma yanfa'u wal kalaama. Bul bari nag ay nelaw. Soo déggee ñu la koy wax mooy terew ñu la nga bàyyi ko complètement, ndax nit dañ koo liggéey pour mu war a nelaw nag un peu sax, même si c'est 8 heures de temps nga am ko par jour. Moo tax Sëñ Tuubaa ni ko fii xayri ma yanfa'u, ci loo xam ne amul jariñ. Ndax bu fekkee tey da ngay dallu tuuti ngir waajal say nawaafilu guddi, ngay daal di dallu tuuti pour bu guddee nga mën a taxaw daal di naafila, su boobaa loolu dafay nekk lu war. Su fekkee tamit da ngay reposer tuuti pour mën a am tuuti doole dellu ci liggéey bi, liggéeyal Yàlla wala liggéeyal li nga xam mooy tax sa àdduna yemb sax, loolu tam dara nekku ci. Ba tax Sëriñ Tuubaa ne kon fii xayri ma yanfa'u, ci loo xam du luy jariñ. Mu ni ko wal kalaama, ak wax ju bari.
Xam nga wax ju bari amul solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni man kaana yuminu billahi wa bil yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Koo xam ni gëm na Yàlla, gëm yonent bi ak bis pénc ni dina am, nay wax aw yiiw, te su ko waxee ba pare mu noppi. Kon wax ju bari ju amut njariñ amut solo. Ñi xam Yàlla ñëpp duñu ko def. Wax ju bari daawuñu ko def. Sëriñ Babacar Jaxate, Sëriñ Bay Jaxate, soo demee ca wolofal ba mu woy lan moo di murit, wax na ni yëgal dëgg ni murit daawul waxtu julli jotul. Kon murit yu njëkk ya ñoom boo daan dégg seen kàddu rek mooy julli dafa jot, mu nekk julli gu nuy biral nga door a dégg seen kàddu. Bu dut loolu noppi rek, wax ju bari amul solo. Waykatu arab ba nee na waxkat su baree wax rek, nee na xamal du boroom xel mu rëy. Boroom xel mu rëy toujours wax ja day néew, jëf ja mooy ëpp, waxam tamit suy wax luy jariñ dong lay doon. Kon Sëriñ Tuubaa nee na bu leen baril ay nelaw, bu leen baril wax ju bari ci lu dul luy jariñe. Mu ni wa dum na nga sax yow taalibi bii di laaj ma dénk la alal fikri ci xalaat Yàlla. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa nee na benn minute boo xalaat Yàlla, xalaat kawtéefam yi, xalaat création bi, xalaat li mu def, dana ëpp doole jaamu Yàlla 70 at. Nga xool ci benn minute nga xalaat ci Yàlla, ndax di jaamu joo xam ni bàyyi woo xel ci li Yàlla def, kooku bàyyi xel ci Yàlla di def li ñuy wax settantal tadabur moo ëpp doole. Kon Sëriñ Tuubaa nee na na ngay sax foo toll yow sama taalibe bi ci di xalaat Yàlla, di xalaat ndax asamaan sii ma tiim toll ci ay milliards ci ay tonnes ci poids bu ñu ko doon natt, tiim ci sama kaw bopp te mësta daanu sama kaw, tiimoon sama baay, tiimoon samay maam. Bu ma laajoon sama maam asamaan si loo ci xam, mu nii laa ko fi fekke. Ma dawal sama bët xool suuf, suuf si ni mu yaatoo, suuf si nekk biir Sénégal, boo demee Brésil moo fa nekk, soo demee Espagne moo fa nekk. Yàlla tàllal ko ñareet, ñuy dox ci kaw di ci teg ay gratte-ciel, di ci teg ay bâtiment te mësta pëtëx. Kana fi teg loolu? Xana nga ne Yàlla. Nga xalaat géej gi, xalaat géej gi mu sàkk ay géeji géej, xalaat ni àdduna bii nga nekk di ci dund mooy planète Terre. Benn planète rek la ci monde yi Yàlla sàkk, am na yeneen monde. Waaw, kan moo fi def loolu lépp? Nga ne Yàlla. Waaw, Yàlla mi fi def loolu lépp fan la nekk? Mënoo koo xam. Yàlla mi fi def lépp, ndax am na fu mu tàmbalee? Nga ni déedéet. Ndax am na fu mu yem? Nga ni déedéet. Kon Yàlla moomu nga xam ni moo amal lépp, di dawal lépp, sàkk la indi la fi. Yooyu xalaat la Seexul Xadiim bëgg nit ki di ci xalaat ndax mu waaru. Sunu Borom nee na bari na samay xeer yoo xam ni su ma ci sànni woon sama wax ji, xeer ya daal di fett, daal di xar ngir ragal ma ak bàyyi xel ci man. Kon doomu aadama pour dundam mat dëgg day bàyyi xel Yàlla mi ko sàkk, sàkk ko ci le néant, créé ko bi dara amut woon, mu indi ko mu am, indi ko fi, jox ko xalaat, jox ko kàttan buy gën di dem di dund, Yàlla di rocci kàttan googu, di ko dindi, di ko dindi ba ni mu ko fiy jëlee. Loolu lépp nekk ay passage yoo xam nit ki war na ci waaru, waaye ci bàyyi xel, war di xalaat kawtéef yi dox digganteem ak boroomam, wala xalaat li fi njëkkoon a nekk laata ma fiy ñëw, bi ma fi jógee terewul nit ñaa ngi dem, man fa ma nekk na ma fay nekke. Yooyu mooy tax sa tawxiid dëgër, nga xalaat ni kon Yàlla daal dëgg-dëgg dañ koo war a jaamu, kenn waru ko bokkaale, war ko teg ci place boo xam ne kenn nekku fa. Kon loolu mooy li Sëriñ Tuubaa wax ni ko na nga sax foo toll ci di xalaat Yàlla. Wa zikril mawti, nga sax foo toll tamit ci dégg nga di xalaat dee, xam ni dee am nga ci wàll, mu ngi sa kanam. Dee lu metti la, dee lu yéeme la, dee loo xam ne kenn mënu ko misaal nit ba jot ko dëgg-dëgg ci xam-xam mooy dee. Di xalaat ni dee jële na fi ñëpp te dina ma fi jële, am naa ci wàll, su ma deewee ni ñu may sangee, ni ñu may tërale, bu ñu ma dugalee sama biir bàmmeel la ma fay fekk, réalité yooyu nekk yeneen réalité yu bokk yu àdduna. Sëriñ Abdul Qadir Ibnu Cheikh al Xatim daana wax naan maa ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu ci ak njub, ndax kaw suuf baaxoo na wax ju nekk, waaye biir suuf njub rek moo fay jariñ. Nga bàyyi xel ni loolu am nga ci tëraay boobu, di nga fa tëdd lu yàgg, xamoo ñaata temps nga fay tëdd, yow dong ak sa jëf. Di xalaat ni dee lu metti la, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni dee bu doon 100 degré, 99 jëlal naa ko sama xeet wi, benn bi laa leen bàyyi ñu koy séddoo ba tey mu metti ci ñoom. Nga gis ne Yonent Yàlla Isa alayhi salaam, boo demee ci téere bu ñuy wax Duratu Naasixiin, wax nañ ne Yonent Yàlla Isa mas naa am ay awaari yoon, mooy ñu ko daan topp, apôtre yi, ñu ñëw wax ko ni ko ñun daal ni ngay dekkale daf noo yéem lool, kaay ñu wan la bàmmeel boo xam ni ki fa tëdd nelaw na fa 5000 at, su dee mën ngaa dekkal ndax di nga mën a dekkal kooku. Isa ni leen waaw waaw, dinaa ko mën a dekkal, ndax Kéemaan gi ne ci man ba may dekkal, Yàlla moo ko def ci man, moo ma jox boobu secret. Xam nga dekkal lu wér la. Boo demee ci sootul Baqara, wa iz qaala Ibrahima rabbi arini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tu'min qaala balee walakin li yatma inna qalbi qaala fa xuz arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka summa ya'unaka yaatiinaka sa'yan wa'lam anna Allaha azizun hakim. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ni nee na Yàlla damaa bëggoon nga wan ma ni ñuy dekkale, mu ne ko demal nga jël ñeenti picc, nga rey leen, dogat leen, teg leen ci montagne yi, soo leen woowee dinañ la dikkal, ma wan la ni ñuy dekkale. Xanaa dangaa gëmul? Mu ne ko ankay, damay bëgg lu wóoluloo sama xol ci dekkal. Dekkal googu nag joxoon na secret bi yonent Yàlla Isaa alayhi salaam, doomi Mariama. Isaa nag bi ko xawaari yoon yi nee dañu bëggoon nga wan ñu nooy dekkale, ndax kat dekkal gi ñun yéem nañu lool, kaay ñu wan la bàmmeel boo xam ni ku ñuy wax Saam moo ci tëdd. Saam doom la woon ci yonent Yàlla Noohin alayhi salaam, tëdd na fi 5000 at, xanaa doo ko war a mën a dekkal? Isaa ni leen ankay, dinaa ko mën a dekkal, ndax kéemaan boobu may dekkale Yàllaa ma ko jox, te Yàlla du fi jug, te Yàlla du tële ci dara. Bu ñu ñëwee mu taxaw ci ko su bàmmeelu Saam moomu, ni ko xum bi izni rabbika, bi mu ne ko jugal ci sa ndigalu boroom, suuf si dafa def tar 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 tar, daal di xar. Saam mi ci tëddoon daal di yeewu jug taxaw, mu dekkal ko ci 5000 at ci bàmmeelam. Bi Saam jugee, karawu sikkimam ak karawu boppam dafa bijaaw ba weex. Yonent Yàlla Isaa ni ko lan moo la bijaawloo te bi nga fi tëdd xale bu ndaw nga woon? Mu ni ko bi ma déggee sa kàddu nga wooma ni ma jugal, dama tiit ba jàpp ne Yàlla moo woote bis pénc, tiitaange googu moo ma bijaawloo. Yonent Yàlla Isaa alayhi salaam laaj ko ni ko xibaar nu mbirum dee, nan la dee mel? Saam ni ko dee daal maa ngi lay xamal ni dara melut ni moom. Ni ko ndax man mii nga yee ma jóge ci sama bàmmeel taxaw, tëdd naa ci sama bàmmeel 5000 at nelaw fi, waaye maa ngi lay giñal ci Yàlla mi nga xam ni moo la yónni ci dëgg, bi ma jógee léegi nga yee ma ci sama bàmmeel, mettitu dee gi ma jëloon bi may dee tëdd fi 5000 at ba léegi maa ngi ko yëg ci sama yaram wi. Nga xam ne 5000 at Saam tëdd na ko ci bàmmeelam, te terewul bi mu jógee ba tey mu ngi yëg mettitu dee ci yaramam. Nga xam ne loolu am nga ci wàll, faw mu dal la. Loo rëy rëy xel, loo xejj xejj, mënoo teree dee. Sëñ Musaa Ka nee na loo xejj xejj du tee dee def sa gan bis di la wër, te loo ko berndeel lu dul sëg ruu du génn sa kër. Waaw, nga xam ne loolu am nga ci wàll. Sëriñ Bay Jaxate ni fàttee ka bon, fàtte dee rek kay waral nit a beew. Bu dul ko nag fàtte dee, kenn dootu reew ak a beew. Bu dul ko nag fàtte dee, kenn dootu am lu ko saf, kenn dootu am lu ko soofit, dee waral ko ne sew. Koo xam ne xam na ni dee ngi ñëw te faaw mu ñëw, ni nemm rek la war te jéem a daw yëfi ndaw. Tuubug mooy ak yaru moo war képp koo mën a gis. Dee gaa ngi dàqe te day jot ñépp, kenn du ko raw. Loo wér wérit wopp bis, loo tedd tedd torox, loo mën mënit tële bis, loo waxit ni selaw, loo sant sant ni mbas, loo maare maare ni cam, loo jaglu jaglu tawat, àdduna ya yeewu ci yow. Bul bëgg nag lu fi nekkul, bëgg loolu du mbir. Àdduna kër la gu ñuy dox jëm ci kër ga ca kaw. Àdduna kër la gu ñuy sonnee ka jaamu di daw. Àllaaxiraa di këru xéewal, lu bon du fa ñëw. Koo xam ne nekk na ci njub tey ba dee ca bu wér, su ëllëgee ñépp ñee koo ñee te bokk ko naw. Lu ab jullit mën a am tey ba koy nuru mbég, yóbbal la rekk na koy santee ka jaamu di daw. Kër gi deful kër gu ñuy teddee ka tëdd di wéy. Ku mën di fàttee ka beew, bul fàtte mukk ka beew. Kon mu lay fàttali ko, mu lay fàttali dee di la ko wax. Mag ñi toppoon Seexul Xatim yépp loolu lañ la wax. Sëriñ Tuubaa wax ci dee ni moo gën a yéemi ci àdduna. Boo demee ci téeréem bu ñuy wax Tasoodu Sobaan, muy dénkaane waxambaane yi, Seexul Xatim nee na al mawtu aqrabu wa ëddaha wa amar wa baxtatan yaati wa ma an mafar. Nee na maa ngi lay giñal ni la mbiru àdduna yépp dee moo ci gën a jommalaate, dee moo ci gën a jige doomu aadama bi, ndax saa soo yeewoo yaa ngi jëm ci sa dee. Boo waroon a dund 100 jours, saa boo nelawee benn bés 99 jours moo la des, yaa ngi jëm ci sa dee. Sëriñ Tuubaa nee na dee du dikk ci nit ki lu dul ci mbetteel. Da lay fekk nga tëral ay projet, sama marché bi, sama xaalis bi, sama banque bi, mun la tëll dal ci sa kaw. Sëriñ Tuubaa nee na dee lu ko gën a metti gën koo wex amul ci li Yàlla sàkk. Mu ni li ci gën a yéeme mooy kenn mënta mucc ci dee, faaw amul échappatoire, faaw nga jaar ci dee. Am na bindkat bu ñuy wax Amadou Hampâté Bâ. Boo demee ci téere bu ñuy wax L'étrange destin de Wangrin, mu ngi wax ci biir ni la vie est une cité d'où personne ne sortira vivante. Avoir peur de la mort est donc une couardise inutile. Cela étant, ôte toute peur de mourir de ton âme. Sois viril devant le danger et fidèle à ta parole. Respecte les vieillards et aide les pauvres, même s'il faut arracher aux riches leur fortune. Waaw, adduna bii nee na dëkk la boo xam ne kenn du ko génnaaleeg bakkan, faaw nga dee. Mu ni nag aka neexoon Yow mi nga xam ni yaa ngi ci àdduna, nga teel a yeewu ba respecté ñi la féete mag, yërëm ñi nga féete mag yow ci sa bopp, dimbali ñi nga tane, donte ka da ngay wuti xaalis noo ko amee, teral ñi nga xam ne da nga leen a tane, te bañ a ragal ci dee, te xam ni kenn mënu ci mucc. Kon jarta ragal, da nga koy waajal. Gis nga moom moomu di dee. Am na bindkat bu ñuy wax la comtesse de Noailles, mu nekkoon soxna su dégg littérature française ci France, daana wax ni: "On ne possède que ce que l'on attend. Je suis morte déjà parce que je dois mourir." Doomu aadama amut lu dul li muy xaar. Mu ni dee naa ba noppi ndax dee rek laay xaar. Martin Heidegger daan wax ci Allemagne naan: "La vie est un mouvement, mais quel genre de mouvement? Un mouvement qui ne va nulle part, un mouvement qui est partout menacé par la mort. Cet obstacle, ce mur, ce mur imbécile." Noonu la ko tuddee. Mu ni miir la boo xam ne daal ak a jéggi dayoo, ak a maa lakkal nit daal. Yëngu àdduna yépp fi muy mujje mooy dee, ni la këlëb jël la rek. Mu ni kon nag loolu neexul. Mu ni daal àdduna amatul sens, ndax loo fi réaliser lu mu rëy rëy, dee dina jël daal ci sa kaw yóbbu la. Seydina Aboubacar Siddiq, nga xam moo njëkk a gëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yanant bi nee na bi jant bi fenkee tiim tiim ma man Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ma gën ci ñi Yàlla sàkk, du fenkaat ci sama ginnaaw wala mu sowaat ci sama ginnaaw tiim génn góoru àdduna bu gën Aboubacar Siddiq. Aboubacar, yanant bi doon wax ni: "Man araada an yanzura ila mayitin yamshi fil ardi fan yanzur ila Abi Bakrin." Koo xam ne bëgg naa gis néew buy dox ci kaw suuf, na xool Aboubacar. Ragal Yàllaam mooy baxal xol bi. Dem na ba buy wax ak yow, gémmiñam day xeeñ mel ni res wu ñu wàjji. Yanant bi nee na resu boppam la woon, ragal Yàlla ji mooy lakk xolam ci biir yaramam. Aboubacar, yanant bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu nu eggee bis pénc ba nu wal bufta bi ba réalité yi ñu jàkkaarloog moom, nee na ñu jël balance yi teg ko, nee na ngëmu ku nekk dina yokk ci mbindeef yi ba mu des ngëmu Aboubacar. Fekk na egg na ci limitu ngëm Yàlla, dootul soppi ku mukk ci ni mu gëmee Yàlla. Aboubacar Siddiq moomu toog na bis di woy, mu ni: "Almawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu, yaa layta ilmiya qabla al mawti ma daaru." Mu ni àdduna daal, maa ngi leen di xamal ni bunt la boo xam ni bunt bi mooy dee rek, te mu ni mbindeef bu nekk dina ci jaar tàbbi ci dee. Mu ni aka neexoon man Aboubacar Siddiq, bala may dee Yàlla wan ma ndax këru aljana laa jëm wala këru safaanam. Xool ni Aboubacar toll di laaj ci mbiram. Bi mu waxee loolu, Seydina Omar ibnul Xataab, nga xam ni Omar saaba la woon, moo nekk deuxième xalifa l'islam. Seydina Omar al Faaruq la ko yanant bi tudde, mooy ki tàqale dëgg ak neen. Seydina Omar ibnul Xataab, yanant bi nee na am na lu ma amul, ndax bu duggee ci am mbedd, saytaane Iblis day daw mbedd moomu 40 guddi du fa ñemeetee jaar, te man Rasulullah awma loolu. Dem na ba yanant bi wax ni: "Alxaqu maa Omarin ay sukaana." Dëgg mu ngeeg Omar, fu fi Omar nekk dëgg rek lay dox. Seydina Omar moomu, bi Aboubacar wooyee woy wii, da ko caa dollil ni ko: "Addaaru daaru naimin in amilta bi ma yurdil ilahu wa in xaalafta fannaaru." Mu ni ko kër gi ngay laajte yow Aboubacar mooy këru dëgg ga, waaye këru xéewal ga di këru aljana, su fekkee jëfal nga Yàlla. Soo sàgganee ba jëfaloo Yàlla, di nga dem ca këru safaan ga. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bi mu waxee loolu, Seydina Ousmane Ibnu Affan, xam ngeen Ousmane mooy borom kersa ga, Zul Hayya, borom kersa la woon. Xam ngeen ni Ousmane dund na ba wàcc liggéey, mësta xool yaramu boppam, awraam, buy sangu sax du ko xool ngir kersa ak yar ak teggin. Xam ngeen ni Seydina Ousmane mooy borom ñaari leer yi, ndax denc na ñaari doomu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ousmane moo taxoon yanant bi fanaan ci jàkkay Médine di ko ñaanal ba fajar, naan Yàlla na Yàlla gërëm Ousmane. Seydina Ousmane mooy borom xam-xam bu rëy ba, borom tedde nga ga. Ousmane bi Aboubacar ak Omar wooyee lii, daf fiyaa dolli moom it wooye ni: "Huma madxalaani maa lil mar'i gayruhuma, fanzur li nafsika ay daaru taxtaaru." Mu ni aljana daal ak safaan ba, ñoom ñaar rekk ñooy kër. Boo demul aljana di nga dem safara. Mu ni nag doomu aadama bi na farlu ba xool kër gi mu bëgg a dem, mu jëf-jëf ju ko yóbbu ca kër googa. Soo bëggee dem aljana, fexe la jub. Soo bëggee dem safaan ba nag, nekkal di sàggan rek. Loolu la Seydina Ousmane wax. Seydina Aliyun karamallahu wajhahu, nga xam ni mësta jaar ci lu ñaaw. Seydina Aliyun moo gën a jege Rasulullaay ci mbokk, rakk yanantu bi la. Ni maam Cerno demeek yanantu bi alayhi sëñ Tuuba, noonu la demeek moom tam ak yanantu bi alayhi salaatu wasalaam. Seydina Aliyun karamallahu wajhahu, xam ngeen ni mooy buntu xam-xam. Yanantu bi nee na maay réewum xam-xam, Aliyun mooy buntu bi. Ana madinatu ilmin wa Aliyun baabuha. Nee na man maay réewum xam-xam, maay la ville du savoir, mais Seydina Aliyun est ma porte.
Bu fekkoon yanant bi daal dëkkub xam-xam la, bunt bi la ciy dugal mooy Seydina Aliyun karamallahu wajhahu Ibnu Abi Talib. Aliyun xam-xamam àgg na ci xam ba xam xam-xamu barzaq. Moom Seydina Aliyun mas naa am bis Seydina Jibril alayhi salaam ñëw yor jëmmi nit, dajeek Aliyun di ko natt ci xam-xam boobu ñuy coow ci moom. Comme dégg na yanant bi ni rek mooy sama buntu xam-xam, Jibril di ko nattu. Bi Jibril ñëwee da koo nuyu, ni ko sëñ bi naka def? Mu ne ko maa ngi fi rek. Mu ne ko man de damay dégg nuy coow sa xam-xam, man nag jaamu bi Yàlla laa boo xam dama laa bëgg a laaj. Seydina Aliyu ni ko bisimilah, mën nga laaj. Jibril ni ko damaa bëgg a xam ndax am nga xam-xamu barsàq. Mu ne ko ah, maa ngi ciy sant Yàlla de. Jibril ni ko dama lay laaj fii nga taxaw, fan la Aliyu nekk ci waxtu, fan la Jibril nekk ci waxtu wi? Te Jibril moo yor jëmmu nit ñëw di laaj Aliyu boppam ni ko fan la Jibril nekk ci waxtu wi may waxee yow. Aliyun daal di téen xool ba egg Sidratul Muntaha, dem ba Baytil Mahmuur, bëtam wër fépp, wër nguuru sunu borom ka, wër kursiyu, ni ko xool naa kaw kaw gi ba mu jeex tàkk, ci suma ci Seydina Jibril. Daal di xool ci suuf, ni ko xool naa suuf ba taxta sara, ba fa suuf yem, gisuma ci Seydina Jibril. Xool penku bi ba mu jeex, mu ni ko xool naa masriq, xool naa maghrib, penku ak sow ba mu jeex, gisuma ci Jibril. Ni ko xool naa sama shimal ak sama yamin, xool naa sama ndijoor ak sama càmmoñ ba mu jeex, gisuma ci Jibril. Ni ko yow mii di ma laaj Jibril, su fekkee doo Jibril, Yàlla mësta sàkk Jibril alayhi salaam. Mu daal door a nangu, daal di koy tàllal loxo, jox ko loxo, nuyu ko, ni ko dëgg-dëgg xam-xam bi ñuy wax ci yow dëgg la, yow mii yaa amee xam-xam. Kon gis ngeen Seydina Ali noonu mu amee xam-xam. Waaye bi Aboubacar Siddiq, Omar ibnul Xataab, Ousmane Ibnu Affan, ku nekk wooyee ci dee ba wax lii, ah, Seydina Aliyun moo ci dolli wax ni maa li ibaadi siwal firdawsi in amilu wa in ëffoo hëfwatan fa rabbul xafaaru. Mu ni daal doomu aadama yi, rawatina jullit ñi gëm Yàlla, amul lu dàq ci ñoom aljanay firdaws, amul. Bu fekkee jëfal nañu Yàlla nag, mais buñ ko jëfalul nag, mu ne Yàlla bari na yërmande, ko neex mu dugal la fa, ndax Yàlla day jéggale te mën naa dugal ko neex biir aljanay firdaws. Moo tax mbokk yi, war nañoo sant Seexul Xaddim bu baax, war nañoo gëm Sëriñ Tuubaa bu baax, war nañoo kennal Sëriñ Tuubaa bu baax, war nañoo wéetal Sëriñ Tuubaa bu baax. Ndax mbër yu toll nii, Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyu, ñoom ñi radiyallahu anhum, kenn amu ci fitu wax fa ngay jëm ëllëg. Ci woy wi nga koy xamee. Aboubacar daa laajte fan la jëm ëllëg. Omar ni ko boo jëfalee Yàlla aljana lay doon, boo jëfee safaan safara. Ousmane ni ñaari kër yooyu rek am, ku ci nekk da ngay jëf la lay yóbbu ca ba nga soxla. Aliyu ni aljanay firdaws see dàq ci jaam bi su jëfalee Yàlla, su jëful tamit Yàlla bëri na yërmande. Kon da ngay xool ni kenn jëlul responsabilité wax la fii nga jëm. Kon bu nu amee jàmbaari l'islam Cheikh Ahmad Bamba, mu ni fàggul na képp ku ko yaakaar firdawsi, war nañoo sant Sëñ Tuubaa. Te loolu lu wér la. Sëñ Rijaal Sekk moom la Seexul Xaddim woowoon. Ñeena bi ma Sëriñ Tuubaa wooyee, 7 fan nekk naa ko di jataayoo ak moom. Nee na bis bi ma njëkkee ñëw ci Sëriñ Tuubaa, dama ko fekk muy bind. Nee na li ma gën a yéem mooy loxo bi li muy bind en même temps làmmiñ wi mu ngi koy wax, benn du raw sa morom. Sëriñ Tuubaa nee na ma tànn ko 3 mètres. Nee na maa ngi bóof di ko xool rek. Sëñ bi nee na waxut ak man, mu ngi bind rek, te moo ma woolu woon. Ba mu yàgg mu siggi, nee na dégg, xam naa daa dégg sama xel mi xalaat, sama xel maa ngi xalaat naan man daal Sëriñ Tuubaa damaa woo ba ma ñëw, waaye dafa mel daf maa fàtte. Mu siggi ni ma Rijaal, ma ne ko Mbàkke, mu ni fàttewuma la, Yàlla bu nu Yàlla fàtte. Sëñ Rijaal Sekk nee na ma gën a yéemooti, daal ni ah, lii de doy na waar. Di xalaat ci sama xel rek, Sëñ Tuubaa di ma tontu. Mu dellu ni ma Rijaal, ma ne ko Mbàkke, mu ni inna Allah laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama, Yàlla dara nëbbuwul ci moom asamaan ak suuf. Nee na ma sëggaat ba mu yàgg, mu siggi ni ma Rijaal, ma ni ko Mbàkke, mu ni yéen ñi ma yaakaar topp ma, ndax xam ngeen nu ma tudd? Sëñ Rijaal nee na ma ne ko ñun de xamuñu Mbàkke noo tudd, noo tudd? Sëñ Tuubaa ni ko Ahmadu laa tudd, Ahmadu laa tudd, Ahmadu laa tudd. Di bind ba mu yàgg mu ni ma Rijaal, ma ni ko Mbàkke, mu ni yéen ñi ma yaakaar topp ma, ndax xam ngeen fu ma dëkk? Nee na ma ne ko Mbàkke, foo dëkk? Mu ni aljannatul firdawsi laa dëkk, aljanay firdawsi laa dëkk. Xam ngeen ne aljanay firdawsi moo féete kaw ci àjjana yépp. Huit àjjana ñoo am, waaye moo nekk ca kaw. Moom la Yàlla dikk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko aljanatul firdawsi laa dëkk Rijaal. Di bind ba mu yàgg mu ne ko Rijaal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko aljanatul firdawsi jooji ma la wax, mbaa xam ngeen ni amul benn mbindeef bu fa mën a yóbbu mboroomu mbindeefam ci mbindeefi Yàlla yi? Ngeen ma ne ko ah, kon de Mbàkke loolu doy na waar.
Nee na mu ne ba mu des Seyduna Muhammad, ba mu des Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ku ko neex mu yóbbu la ci aljanay firdawsi. Nee na di bind ba mu yàgg, mu ne ma rijaal, lu yéemee ngi ci nag. Yanant bi alayhi salaatu wasalaam, Seyduna Muhammad, moom rek a mën a yóbbu aljanay firdawsi, waaye aka koo yeex a man ni ko bi mu xeexagul Badar mënu faa yóbbu kenn, waaye ginnaaw bi mu xeexee Badar la ko Yàlla jox autorisation mën faa dugal ku ko neex. Di bind ba mu yàgg, nee na mu ni ma rijaal, ma ni ko Mbàkke, mu ni ma billaahi wallaahi wa tallaahi, Ahmadu mii di waxtaan ak yow fa la dëkk ak képp ku ko yaakaar ëllëg, wallaahi azim. Ni ko rijaal, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ndax xam ngeen lu ma doon? Mu ni ko Mbàkke, loo doon? Mu ni man maay kitaabullaahi, maay téere Yàlla bi. Ni ko téere Yàlla boobu nag, koon fi mës a gis mu ñëw ci jamono, benn jukki la ci am wala benn aaya ci la yilife jamonoom delloo ko Yàlla. Waaye ku gisul Ahmadu mii di waxtaan ak yow, gisul téere Yàlla bu mat ba, maay téere ba complet. Koo koy Sëriñ Tuubaa, dañu ko sant bu baax a baax. Kon li ma bëgg a wax rek mbokk yi mooy nu bàyyi xel ci dee. Dee dina dikk, du jaas. Yàlla ndegam Mustafa alayhi salaatu wasalaam la wax ci sootul Jumaa ci Alquran ni ko qul innal mawta allazi tafiruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila aalimil ghaybi wa shahada fa yunabbikum bima kuntum taamaluun. Waxal ni yow yanant bi, dee gi ñuy jéem a daw dawlu, dee xalset naa dajeeg mbindeef yépp kenn par kenn, dina jël ñépp ba nu mat, mu indil ma leen fii fi man Yàlla, ma àtt leen ku nekk li nga ma doon jëfal. Yàlla loolu la wax yanant bi. Soo delloo ci saar wu ñuy wax sóoratu Nisaa yi, mu tudde ko jigéen ñi, wax na ci biir ni ayna ma takunu yudrikukumul mawt walaw kuntum fi burujin musayyada. Fu ngeen mën a nekk yéen mbindeef yi, dinaa yebal sama ndaw mu dugg seen biir kër. Su duggee nag sama ndaw du fa yee xale bu doon nelaw, du tuur seen ndékki, ginaar sax du sab, kenn du ko yëg. Ruu la ma soxlaal, ruu laa ko yónni, dina jël seen ruu indi ko fi man Yàlla, ma àtte leen. Donte da ngeen a nekk sax ci biir foos bu ñu belende, sama ndaw dina dugg foofa jël seen ruu. Bàyyi ci xel, yudrikukumul mawt bokk na ci ñeenti baati alxuraan yi dendale ñaari keef. Alxuraan ba mu jeex li muy rëy rëy, toll ci 114 saar, toll ci 880 sumun, toll ci 440 rubo, toll ci 120 nisf, toll ci 60 isib, toll ci 6666 laaya, toll ci 179 943 maska, toll ci 341 128 tomb, toll ci 77 439 baat, toll ci 332 015 araf. Ñeenti baat dong nga am ci alxuraan yoo xam ni boo leen bindee seen ñaari keef dafa dend, baatu keef bi dafa dend ak bi ci des, dara doxul seen diggante, benn araf doxul. Ñeent lañ ci alxuraan. Benn ba sootu Faatira ko moom, benn ba sootul Baqaraa ko moom, benn ba sootul Mudassir moo ko moom, benn bi moom laa tudd léegi sootul Nisaa yi moo ko moom. Boo tuddee yudrikukum, ñaari keef ya daa dend ca Nisaa yi. Soo tuddee manaasikakum, ñaari keef ya daa dend ca Baqara. Soo tuddee sirkikum, ñaari keef ya daa dend ca Faatir. Soo tuddee salakakum fi saxar, maa salakakum fi saxar, salakakum, ñaari keef ya daa dend ca sootul Mudassir. Kon ñeent yooyu rek la. Waaye laay boobu dégg ngeen ci Yàlla wax ci mbiru dee. Kon Sëriñ Tuubaa li mu dénkaane ci dee mu ngoogu, ndax waxoon na ni àdduna deen ci fàtte ñaar. Moo demee ci téeréem bu ñuy wax Silkul Jawaahiri fi axbaari sarair, Sëñ Tuubaa nee na maa ngi leen di dénk ngeen di fàtte ñaar tey fàttaliku ñaar. Am na ñaar yoo xam ne kenn waru koo fàtte, waaye am na ñaar yoo xam foo toll dee ko fàtte. Sëñ Tuubaa ko wax ci biir Silkul Jawaahir, nee na maa ngi leen di dénk li nga defal doomu aadama ci lu baax dee ko fàtte foo toll, ndax Yàllaa taxoon nga def na nga ko fàtte. Li la doomu aadama def ci lu ñaaw na nga ko fàtte, ndax soo ko fàttali ko rek da ngay fayu te fayu baaxul. Sëñ Tuubaa nee na kon ñaar yi dañ koy fàtte, li nga defal nit ci lu baax ak li la nit def ci lu bon. Ñu ne ko loolu leer na. Mu ne nag yan ñaar nga dul fàtte? Mu ne yi nga dul fàtte mooy foo toll bul fàtte dee, foo toll bul fàtte dee, waaye foo toll bul fàtte tooñ yi nga tooñoon Yàlla, ndax mooy tax nga tuub. Kon ñaara ngi nii yoo xam ni bu leen fàtte mukk, da nga leen di fàttaliku foo toll, bàkkaar yi nga defoon ak dee. Ñaar yi nga xam ne foo toll fàtteel li leen di teg ci lu bon ak li nga xam ne yow ci boppam yaa ko defal nit ci lu baax. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko dénkaan. Kon mbokk yi daal, loo tax Sëñ Tuubaa wax ni wa dum alal fikri, na nga sax ci di xalaat, wa zikril mawti, ak ci di fàttaliku dee. Mu ni sëñ Ahmad mii wa dum alal huzni, na nga sax foo toll ci njàqare. Waaw, nit ku am Yàlla du wax mukk àgg naa. Waaw, Foo fekk nitu Yàlla piir, du wóolu dara digganteem ak Yàlla. Foo ko toll, foo ko fekk day jàmbat, day jàmbat ci digganteem ak Yàlla. Donte yow gisoo ci moom bàkkaar sax, moom day jàmbat: est-ce que man temps bi ma jox nit waru moon koo jox Yàlla? Est-ce que man wax ji ma wax ak nit waru moon koo wax ak Yàlla? Yooyu yëpp dañ koy tuubale Yàlla. Fi mu ne nii, yu rafet yi ngay gis ci nit ñu baax ñi, ña jege Yàlla piir mooy seen ñaaw téef, ñoom dañ ko jàppe ñaaw. Boo déggee Sëriñ Saalix radiyallahu anhu daa wax naan: "Na ngeen ma ñaanal njéggalu Yàlla." Mosoo koo dégg mu wax lu ñaaw, mësuta wax lu ñaaw, mësu ko xalaat. Waaye gis nga de, na ngeen ma ñaanal njéggalu Yàlla, na ma Yàlla jéggal, parce que ñoom la nga leen di jàppale yu rafet sax dañ ko jàppe ñoom lu ñaaw, ndax xam gu nu xam Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa bind na téere bu tudd Inni aqulu wa inni l yawma zu xajalin min kasrati zanbi wal afaati wal wajali. Loolu Sëñ Tuubaa taxul, ñun ñi ñoo tax. Waaw, njàqare googu muy wax ak tiit gi ak bàkkaar yu bari, ñun ñii la ci jublu. Waaye Seexul Xadiim moom zéro faute. Sëñ Musaa Ka nee na: sëriñ bii di géejug Yàlla, nëxtil ba mel ni ñeex, sëriñ boo lëmbaajee mbootu biiram mu indi teex. Ku dul Sëriñ Tuubaa def na bàkkaar lu ko astaxfirullah fekk. Alaaji Maalik seeral na ko, ku dul Sëriñ Tuubaa def na lu ko astaxfirullah fekk ba mu def Seexul Xadiim. Kooku moom zéro faute moom. Waaw, Sëñ Musaa Ka nee ni ma sama rek la mel, raw ñëpp, du dóor ndaw, du merloo mag, mënul gàntalu dëkkam, amul xaar ma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram, deful xejj buy jël zaayiram sànge baatinam, xañul nit mbirum biiram, xañul nit mbirum kawam, mbirum zaayiram ak baatinam ma dara yàqu ko. Waaw, kooku Sëriñ Tuubaa. Kon mu ni waddum alal husni, na nga sax toujours ci njàqare, wa xaw fil fawti, ak di ragal li la raw. Bu rag day ragal toujours yiiw yi raw la, yiiw yi raw la day dikk ci sa kaw, dee ko ragal foo toll, foo gisee aw yiw gaawal jël. Ndax boo demee yombal xiyaam, tuyaaba ba fay dox, mone bay dox yombal xiyaam, tuddul euro, tuddul lempira, tuddul dollar, tuddul livre sterling, tuddul florin ou golden, tuddul métical, tuddul ugiya, tuddul benn monnaie ci àdduna bi. Monnaie bii dox daal bis pénc ci Sëriñ Tuubaa nee na mooy monnaie tuyaaba, aw yiw. Kon mu ngi lay dénk wa xaw fil fawti, na nga ragal lu la raw ci aw yiw. Fu am yiw na nga dem wuti ko. Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mas naa am lu tolloog 1000 gëléem, ñu sàcc lépp ci benn bis. Ñara kanamam daal di xaw a ñëgg tuuti, xaw a am naqar. Bi mu ñëwee nuyu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ni ko: "Abubakar, lu def nii sa kanam gi?" Mu ne ko: "Waaye sama 1000 giléem yépp dem na, saay saay yi jël nañ ko." Yonent bi ni ko: "Moo ma jàppoon da ngaa tardé jullik mbooloo sax moo tax nga mer nii." Xoolal li ko yonent bi wax: "Maa ngi jàppoon sax da ngaa tardé jullik mbooloo." Mbokk yi, xool leen nekk jullik mbooloo. Téere yépp d'accord na ni benn julli mbooloo ëppe na doole julli yow dong, li ñuy wax fas, yow dong nga beru, ëppe na ko 20 yiw ak juróom-ñaar, benn julli mbooloo. Te da ngay gis koo xam amul benn ngànt, du dem ci mbooloo julli. Waaw, julli sax la dul def, talu ko ndax ay problème ak ay projet. Wala Sëriñ Tuubaa ne na nga ragal lu la raw lootul mën a jotati, ndax bis bu ñëw ba jàll, c'est fini, mënatoo cee jot, ëllëg rek la dese, te ëllëg xamoo noo yeewoo. Kon Sëriñ Tuubaa ne na nga am njàqare foo toll, di tiit, di bàyyi xel sa ëllëg, nan ngay toppe Yàlla. Mu waxaat Sëñ Ahmad ni ko: wa baadiran, wa baadiran, dégg nga, adaa kulli fardi, na nga gaawtu, na nga gaawtu ci jooxe bépp farata. Farata fu mu la fekk gaawal def ko. Boo ko renvoyé rek bor fekk la ci. Te Yàlla dafa bëgg ku ko yëg bu gestoo la muy digle nga def ko ca heure ba. Fi mu ne julli dafa am heure. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Yàlla nee na julli dafa nekk ay heure yu ma ko chartal pour ngeen koy julli. Waaw, tey ji bu fekkoon da tisbaar jotagul, midi jot nga julli tisbaar, amoo julli. Soo demee tey jii jullil timis, nga ñëw di ko julli 8 heures, amoo julli. Waaw, julli dafa am heure yu ñu déterminé nga war ci julli. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni kon na ngeen di jooxe farata yi ci ay waxtoom, bu leen ko yeexe, nay gaaw lool, surtout julli. Ndax am na fu Sëñ Tuubaa bind wax ni juróom benn kenn du ko yeexe, dañ ciy gaaw. Juróom benn, ngeen déglu ko baax ma wax ko. Sëñ Tuubaa nee na juróom benn kenn du ko yeexe, dañ koy gaawe. Saa boo ko mënee gaawal def ko ci saa si. Juróom benn, banque leen seen baaraam yéen téléspectateurs yi. Bi ci njëkk mooy Sëñ Tuubaa nee na saa bu fekkee da ngaa tukki ci dëkku jàmbur, dëkkoo fa, am nga fa xéewal, gaawal ñibbi sa dëkk. Dee daa gaaw, man na la faa fekk. Soo amee dara ci dëkk, xaalis ngay wuti, dem nga ci dëkku jàmbur, sa aajo faju na, gaawal ñibbi. Nee na ko kenn du ko yeexee, dañ koy gaawe. Muy benn. Deux, Sëriñ Tuubaa nee na saa bu leen gan dikkalee, gan Jóge fenn fu sori ñëw seet si leen. Bu ñëwee, bala ngeen def ak moom dara, may leen ko mu naan wala ngeen may ko mu lekk. Waaye toogal sa gan muy ëbbali ŋaang rek xiif, nga topp di ko laaj ana waa dëkk ba, ana tool ba, ndax ñor na. Loolu ku nite du ko def. Soo amee gan mu dikk, gaawal teral ko. Sëñ Tuubaa ko wax. Muy ñaata? Ñaar. Mu ni bi ko ñetteel, su ngeen lebatee nit, leb lu garaaw a ngo. Bari na ñu mu tardé ci bàmmeel fekk bor moo leen topp. Bari na ku faatu ba am 30 ans, boram tardel ko ci biir bi, ci biir bàmmeelam, fekk dafa leboon te fayu ko. Bor dafa dangereux. Saa boo mënee fay, fay ci saa si, ndax xamoo fooy deewee yóbbaale bor jàmm. Sëñ Tuubaa ni saa bu ngeen lebee am lu ngeen faye, na ngeen gaaw fay, ndax bor lu rëy la. Boo demee tëj li tëj sootul Baqara, Yàlla daf cee wax mbiru bor. Iza tadaayantum bi dayni ila ajalin musamman faktubu. Su fekkee da ngeen di leblante ci benn délai bu ñu déterminé, na ngeen ko bind. Waaye fi ne bu ma ñëwoon di lebal kenn rek ni ko bind ko, mu ni da nga maa wóolootu, fekk ndigalu Yàlla la ci Alxuraan. Bor dañ koy bind ngir bañ rek mu topp la nga dugge ko ci biir bàmmeel. Kon Sëriñ Tuubaa neen su ngeen amatee bor, dégg nga, leb am lu ngeen fayee, gaaw leen fay. Boo bàyyi seen ñaata, defe naa ñett. Sëriñ Tuubaa mu ni bi ko ñeenteel mooy su fekkee Yàlla dafa dogal ngeen am néew, néew ko faatu dee na ci seen loxo, Sëriñ Tuubaa ne gaaw leen suul néew, gaaw leen suul rek, bu leen ko fa téye, bu leen ko fa téye mu yàqu, gaaw leen suul. Waaye nag teg na ci condition, bu deewul ci ñaari condition. Benn bi mooy bu fekkee jaan màtt ko mu dee, wala mu lab ci géej, ndax ñaar yooyu mën naa téye noowu nit ki mu mel ni dafa dee fekk deewagul. Nañ ko vérifier bu baax. Fu ñu demee nag ba naagu ni kii moom c'est fini, dee na, su boobaa gaaw leen suuli. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Xam nga bu mu ci tegaat, julli yi juróom mooy bi may wax léegi. Su fekkee julli dafa jot, waxtu wi jot, waaye amoo ngant, gaawal julli ko. Waaye xaara ba ci kanam, xaara ba ci kanam ba mu far faat fekk la ca, c'est pas normal. Xam nga bu ko juróom benn, su ngeen amee doom bu jigéen bu mat a sëy, gaaw leen maye ko. Bu ngeen gaaw rek gaa yi gaaw. Su ngeen amee doom bu jigéen mu mat a sëy, toll na ci njànq, gaaw leen maye ko. Bu ngeen gaawul, gaa ñi gaaw. Kon gaaw leen maye ko, waxi Sëñ Tuubaa. Juróom benn yooyu moo tax mu ni kon yow Ahmad, maa ngi lay dénk foo toll na ngay gaaw ci jooxe faratas Yàlla si. Wa axridil ilaaha, te ngay lebal Yàlla xayral xardi, ngën gi leb. Waaw, booy leb, lebalal Yàlla, ndax moom bu lay fay da lay fay ba wis la, moom rek a mën a fay. Kon sooy lebati na nga lebal Yàlla, soo lay fay, fay la ba multiplier la. Waaw. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Sunu borom nee na li ngeen dépensé te man ma tax, sama jëmm tax, nee na bu ma leen di fay ngeen am gàcce de, mais dama koy multiplier ndax maa dàq fay, duma seen morom. Kon lebalal Yàlla, ndax nit koo lebal it xeex ak xuloo rek a ci am. Waaw, Sëñ Mbay Jaxate nee na leb ak leble ak gàddu nit, nee na ñett yi wéy na. Ku ñëw nanga ko lebalal Yàlla, moo gën lebal ab laram. Sëñ Mbay Jaxate ko bind. Waaw, leb ak leble ak gàddu nit, nee na yett yi wéy na. Ku mën lebalal Yàlla maa nga lebal ab laram, moo lebal Yàlla moo gën lebal ab laram, lebal Yàlla moo gën lebal jaamam. Kon lebalal Yàlla la Sëñ Tuubaa wax. Mu ni wal taj'alan sa'yaka naf'al muslimin. Sëñ Tuubaa ne maa ngi lay dénk nag yow Ahmad, na nga jël sa jëf jépp concentré ko ci jariñ jullit ñi. Nit kuy jariñ nit ñi day yàgg ci suuf. Wa maa ma yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Yàlla nee na wa maa ma yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Koo xam ne njariñ nga nit ñi dafa nekk sa loxo, wala ngay jariñ nit ñi, boo ko seetloo ko yàgg ci àdduna ngay doon, parce que doomu aadama yi dañ lay ñaanal, ah diw ko Yàlla fi yàgg, saa bu sama bët xonqee mu ñëw seet si ko. Waaw, Alaaji Mbàkke yu fay mii, ah Yàlla fi yàgg. Kii toog ba mu yàgg mu jël enveloppe yu duuf, ah woo benn Bichri wala woo benn Gana Messere wala mu woo benn Sëriñ Xaadim Gueye, ñëw ni la maa la teral ngir Sëriñ Tuuba. Waaye kooku boo ko ñaalu mu yàgg fi dof ga. Kon da nga koy ñaanal mu yàgg fi. Fekk na nag Yàlla dina dogal ci moom mu yàgg fi, parce que day jël wërsëgam di ci jariñ jullit ñi. Koo xam ni saa boo demee këram, bu ñëpp tiitee jàq, ñu ngi ci buntu kër gi, ñoom ñëpp seet si ko, mu faj seen aajo. Waaye kooku nag ci boppam faaw mu yàgg fi. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni na nga sàkku daal sa jëf yépp di ko jëfal luy jariñ nit ñi. Ku yor njariñu nit ñi yàgg ci àdduna. Waaw, waaye nit koo xam ne mënoo jariñ kenn, kenn sa bopp rek, doo jariñ kenn, doo dimbali nit ba tane ko, doo dimbali nit ci xam-xam ba laabiru ko, Doo ko ëpp xaalis ba dimbali ko ci benn situation. Sa bopp rek ñu naan la yow a yow rek nga toog, doo dimbali kenn ci sa wërsëg. Ay loolu dara jaru ko, loolu dara jaru ko ci loo xam ne lay atte bu ëllëgee. Del jariñ ñi nga tane. Waaw, loolu dara jaru ko. Waaye nit koo xam du jariñ kenn. Am na sama jenn waa joo ma sa dégg muy wax lu ñaaw lu mel noonu, naa man daal góor mënuma ci moom lu dul mu dee ma suuli ko. Xoola wax ju ñaaw ji, te mu ngi koy wax ci mbooloo nag, naan man daal góor mënuma ci lu dul mu dee ma suuli ko, man sama alal jigéen laa koy wala sama bopp. Dama ko yërëm keroog ma déggee muy wax lool. Nit da ngay amal nit ñi njariñ. Waaw, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Kon jariñante, nit di ngeen di jariñante. Yàlla dafa bëgg kuy jariñ moroomam. Moo tax mu ni kon Sëriñ Tuubaa ni ko na nga góorgóorlu ba sa jëf yépp na nga ko concentré ci jariñ jullit ñi. Waaw, wajtaniban dararahum fi kulli hiin. Sëñ Tuubaa ni ko maa ngi lay dénk na nga teet, mooy na nga moytandiku seen lor ci bépp jamono. Loru mbindéef, lor ab mbindéef dara jaru. Waaw, ku xam Yàlla du jot du lor mukk mbindéef. Waaw, Imaam Bustaami radiyallahu anhu nga xam ne ku amoon Yàlla la, ci ponkali la bokk. Waaw, Sëñ Tuubaa tudd na ko ca woye. Waaw, Imaam Bustaami. Waaw, boo demee ci xamsatu rijaal, Sëñ Tuubaa tudd na ko, juróom ñi raw ci àdduna. Waaw, waaye ci ngay xam ne Sëñ Tuubaa moom bokku ci, ndax dafa yor seeni cummikaay, dafa leen a tiim, ku ne mu xam sa cër, wax la seen cër. Waaw, Isaa ibnu Tayfoor, Uwaysul Qaraani, ay Imaam Bustaami, Maxruuful Kërqi, dégg nga, Isaa ibnu Tayfoor, Abdul Qadir Jilaani. Sëñ Tuubaa dafa tiim seen ndab ya, ku ne mu wax la li mu yor, ku ne dalaa wax garaatam mooy lan ci Yàlla. Kon nga xam ni moom daf cee bokkul, dafa yor seen cummikaay. Waaw, waaye Imaam Bustaami moom ma tudd radiyallahu anhu, ku ragal Yàlla la woon ci mbindeef yi. Ndeysaan, mas naa am bis muy ñaw, yére bi mu sol dafa rëy lool, yére baa ngi buubu nag ci suuf, muy ñaw. Astaxfirullah, da doon jàng alquran. Bi muy jàng ba mu yàgg rek mu dégg ñuy nodd. Bi ñu noddee rek fekk na yéreem bu gudd boobu di buubu, menn muus moo ñëw tëdd ci kaw yéreem bi, ndeysaan, di ci nelaw. Mu bëgg a jug julli jël Yàlla waxtu wi, gestu gis muus mi tëdd ci kaw yéreem bi. Mu xam ni su ne ñokket faw muus bi dérangé wu, il faut mu jug nelawam dagg. Mais dafa jël paaka dagg yére bi, dagg ko lañ set la jël dagg yéreem bi li wër lépp, bàyyi muus bi mu tëdd ci. Mu dem julli ba noppi, ba muus mi dem yeewu, mu jël yére bi di ko ñawaat, ndax ne du ma déranger benn mbindeefu Yàlla. Ñu am Yàlla nii la ñu mel, du ñu tooñ mukk, du ñu lor mukk mukk. Sëriñ Saalix radiyallahu anhu toog na fii ci këram gi, maçon yi tabax ba ngoon, mu ñëw nañ tojaat miir bi, nañ ko toj, miir bi laa bëgg ñu toj ko. Ñu ko am Mbàkke de liggéeyoon nañ ko pare, mu ni waaw daa am lu ma ci soxla, nañ ko toj. Ñu toj ba dernier brique bi ci suuf, dernier brique bi la ñu génne, gunóor yu bari génne ci ni fër naaw. Mu ni ñooñu laa bañoon ku leen lor, rawatina sama kees gi man Sëriñ Saaliw. Waaw, gis nga ni Sëriñ Saaliw meloon, du lor dara. Waaw, bëgg xale, yërëm ñëpp, parce que dañoo xam Yàlla, moo tax lu Yàlla sàkk rek ñu wormaal ko, bëgg ko. Du ñu tooñ mukk, du ñu lor mukk, du ñu alag mukk. Ren di sax lewal seen xar sax duñ ko mën, ndax ragal Yàlla ci ak bàyyi xel Yàlla, yërmande ju bari ji. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ni ko na nga teet, na nga moytandiku loo mën lor mbindeef yi, mbindeef yi bu leen lor ci benn jamono. Mooy Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg moo prôné li ñuy wax la non violence. War su ma toogee tey ñu naan ah, si on compare Cheikh Ahmadou Bamba à quelqu'un comme Mahatma Gandhi, comme Nelson Mandela, mais damay am lu ma metti. Sëñ Tuubaa ëpp nay tudd di tudd nit yi àdduna yii. Waaw, non violence Sëriñ Tuubaa benn mbindeef amul. Waaw, kooku moo prôné la non violence, moo njëkk a waxal boppam ci yaa jumlatan ni sama jihaad man Sëriñ Tuubaa inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa, ragal Yàlla ak xam-xam donc ci lay jihaade, waaye du ma lor. Sëriñ Tuubaa du tooñ kenn, te ku ko tooñ mu jéggal la. Waaw, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam. Loolu la Sëñ Musaa Ka bind. Mu dellu ni ko kon waddum ala nazari aybi nafsika, maa ngi lay dénk yow Ahmad, Sëñ Tuubaa waxat na nga sax ci di xool sa sikki bopp, yow sa sikki bopp. Waaw, yow Ablaye Diop Bichri, na nga fexe ba bul sikk, bul tudd sikki kenn, tuddal sa sikki yi ci yow. Waaw, yow bàyyeegoo jëw, bàyyeegoo waxi caaxaan, bàyyeegoo taxawaalu, bàyyeegoo faat waxtu, bàyyeegoo kiñaan, bàyyeegoo bëgg daraja, bàyyeegoo topp àdduna. Waaw, yii yëpp nekk ci yow, pare ngay tudd sikku jàmbur. Diw daal naan sàngar rek la nekk, loo ciy tudd la sa bopp, parce que naan sàngaraam ba du la lor yow, yow du la lor. Dégg nga, yow naan sàngara bi ngay tudd yow lu mu la lor, yàqalu la dara. Yow fexeel kay li bon li nekk ci yow te lay gàllankoor sa bàmmeel, di la gàllankoor bis pénc, nga fexe nu mu dañe ci yow. Looloo am solo. Fexeel yow ba mu deñ ci yow rek. Sa sikk bu dañee rek yow loolu ngay amee chance yow. Waaw, waaye jëfi jàmbur ju réy jëmu jëf ak tooñ bu réy ga mu tooñ, lu ci sa yoon. Waaw, Sëñ Bay Jaxate nee na bàyyil, bàyyil yow jaloorey gaa yi ngay yëre kay doyloo.
Te wut sa jaloorey bopp moo gën a wóor. Jaloore joo jëful ak ñam woo musul lëfa yem, te xet ga gand la ngay doyloo ko mel ni ku suur. Xamal ni rey sa nginaaru su bopp soo musa gën nag yoo musul yu ñu naan cey ñoo ko duufa ko suur. Waaw, sa ginaar gi nga rey reer ci tey war moo la dàqal nag ya ñuy wax ca Ndar naan ak a rëy. Hay la nag ya ñu reeree waa Ndar de démb rey nañu nag yu rëy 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 di ko tudd lu ci sa yoon. Xam nga ginaar lekk ci yow lii nga am li dugg sa biir rek looloo wóor. Moo tax waykat ba wax ni toujours li nga am sa loxo téye moo gën ñaar duñ la dig. Dig gisagoo fi dara, li nga téye rek a wóor. Tey su ma ñëwoon dig la 3 millions dinaa la ko may, 500 000 bu teew am mu ngi nii, waaye dinaa la may 3 millions. Lu may def jël sama 3 millions te bàyyi dige ya. Kon nag noonu la jëf mel tamit. Waaw, anglais yi nee nañu one bird in hand is better than two promised. One bird in hand is better than two promised. Neeñ benn picc ci loxo moo gën ñaar yuñ la dikk. Mooy firi ci tubaab un tien vaut mieux que deux tu l'auras. Benn bi ma am moo gën ñaar yuñ may dikk te jotuma ci dara. Kon yow li nga jëfal sa bopp moom ko moo gën jëfi jàmbur yi ngay tudd yépp. Waaw, tooñ tamit kazalika, yow comme tooñoo moom la tooñ moom lay alak, yow lu ci sa yoon li gëntil sa ayib bi bopp. Waaye am na ñoo xam ne seen itti jëpp àdduna mooy 24 heures sur 24 ayibi jàmbur rek la ñuy waxtaan. Loolu baaxul. Waaw, déglu sax ñuy yàq nit baaxul ci sa nopp. Sëñ Bay Jaxate wax na ko ba tey. Waaw, am na waaye muy wax naan àdduna moo di kërug saytaane, maa la ko wax, saa boo xëyee jekki ngir daw lor ñu fekk si la, te donte sax boo tëjee say buntu mucc ci lor nga wax ni tan, waaye boo dee tëj ñu fëgg si la, te donte sax bëgg Yàllaa tax ñu dikk fi yow, kon Yàlla dimbalu leenus lëf te dimbali la. Boo nee damay jàpp sama njàmbur ji tey duma wax, saytaane daa di daw fop nit ñëpp xëpp si la. Ñuy jëw a kay waxtaan a kay waxi fen, soo àndul ak ñoom itam ngay dégg lool safu la. Déglu lu bon ak mooy la soo ko tayee, kuy def lu bon ak a wax nag kenn yéesatul. Kon nañ ci bàyyi xel. Kon jàmbur bi ngay tudd ay ñaawteefam yow loru la, sa yoon nekkul ci moom. Topp tool sa bopp, soo ma ne na nga ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla soppi. Waaw kay, wax sëñ Tuubaa neen na nga xool yow Ahmad wa dum na nga sax ala nazari aybi nafsika, ci jéem a xool sa ayibi bopp, doona uyubi xayri, ci wëlif ngay xool ayibi keneen. Boo ko defee tur di rabbaka, da nga gërëm loo Yàlla sa borom. Mu ni walaatu saaxib xayra man yajzibuka minal wara ila ridaa rabbika. Nee na maa ngi lay dénk walaatu saaxib, bul àndandoo. Àndandoo sëñ Tuubaa terew ko, waaye da koo tànnloo, du ko jug nga ànd ak moom. Walaatu saaxib, bul àndandoo xayra man yajzibuka, lu dul koo xam ni daf lay ñoddi minal waraa ci mbindeef yi ila ridaa rabbika, di la jëme ci ngërëmu Yàlla. Koo xam ne foo àndeek moom boo daan mooy benn yaa ngi mooy fukk, du àndandoo. Koo xam ne boo àndeek moom carte xaalis lay jëme, du àndandoo. Koy àndal mu lay jëme ci pooko réewu ak bëgg àdduna ku dul dakk, du àndandoo. Sooy wut àndandoo, wutal koo xam ne soo ko gisee xam-xam baa lay waar, soo ko gisee jàng alxuraan ja ngay soppe ci moom, soo ko gisee julli ga ngay soppe ci moom, soo ko gisee durus ga ngay soppe ci moom, soo ko gisee mu ngi ànd ak yow di jëf-jëfu yiiw, di boole ay jullit, di wax luy defar ay nit. Ku mel nii mooy sa référence, del ànd ak moom mu lay ñot di la jëme ci ngërëmal Yàlla. Waaye ànd ak nit koo xam ne da ngeen di jaayante rek, waaw, ku ne ku wan sa moroom ginnaaw yàq ab deram, loolu du àndandoo. Sëñ Tuubaa ne kon booy àndandoo, àndandool ak koo xam ni daf lay ñoddi di la jëme ci ngërëmal Yàlla. Mu ni fa kullu xillin lil xalili yaqtadi, kon falaatu xallil xayra xillin yahtadi. Ok, mu niroog woy wa taalimul mutaallim woyoon. Boo demee ca téere ba wax na woy fa woy woo xam dani anil mar'i la tasal wabsir qarinahu fa kullu qarinin bil maqarini yaqtadi, fa in kaana za charrin fa janib sur'atan wa in kaana za xayrin fa qaarinhu tahtadi. Waaw, waykat ba nee na bul laajati kenn yaay kan, koo bëgg a xamante lu mu doon, demal directement rek nga xool xaritam bi muy àndal guddeeg bëccëg. Soo xamee xarit ba rek xam kooku. Waaw, dis-moi qui tu hantes, je te dirai qui tu es. Wax ma koy àndal ma wax la yow yaay kan. Kon toujours waykat ba neen bul laajati benn cam, benn nit, benn cam, benn nit, benn mbindeef, benn individu, bu ko laajati yow yaay kan, fexeel ba xool ka muy àndal guddeeg bëccëg. Soo xamee kooka mooy kan, xam nga waa ji mooy kan. Mu ni nag su fekkee yow miy ànd ak nit gis nga aw ay ci moom, gis nga sikk ci moom, gis nga mbon ci moom, Maa ngi lay dénk na nga gaaw nga bàyyi waajoojee bala mu lay yàq. Su fekkee nag ki ngay àndal gis nga muy borom jikko yi rafet, àndal ak moom ndax mu wàlli la nga roy ci moom. Moom la Sëñ Tuubaa wax fii. Nee na fa kullu xillin, bépp xarit, yaqtadi dina roy lil xaliili ci ki xaritam. Kon falaatu xalil, bul xaritoog xayra xillin, lu dul xarit boo xam ne yëhtadi da ngay jube ca moom mu lay jubal. Mu ni amma isa saxafta bil xuyóobi fa tëhiril xalba minal xuyóobi. Waaw, nee na nag bu fekkee dégg nga ayib yi dafa bari, xaybu yi, xaybu xam-xamu xaybu yu nëbbu yi, su fekkee moom nga soxla woo, Sëñ Tuubaa nee na ba moom nga bëgg moo la soxlaa, nee na boobaa rafetalal sa xol, dindi ci ayib. Boo dindee ayib rek am may. Waaw, am na ku ñëw Sëñ Tuubaa ni ko damaa bëgg a nekk boroomi may. Sëñ Tuubaa ni ko bindal mooy, mu bind mooy. Mu ni ko bindal may, mu bind may. Sëñ bi ni ko ko bàyyi ay mooy nekk boroomi may. Waaw, moom la Sëñ Tuubaa wax fii. Su fekkee daal nee na da ngaa bëgg a am ay xaybu, xam-xam yu nëbbu yu fàddu yi, laabalal sa xol ci ayib yépp rek di nga nekk borom ay may. Ndax isil uyubu lil xuyubi daafia kasal xataaya min masaya maania. Ndax nee na kat ay ayib, ñu ni ko waaw, mu ni daf lay ñoddi di la jëme ci ay lor ak i caay-caay ak ñaawteef, da lay xañ tamit ay may Yàlla. Mu ni nag bu fekkee dam ragal Yàlla tamit noonu kazalika da lay yóbbu ci ay xay bu nga xam lu nëbb. Mu ni fa dum ala sunnati wal kitaabi wastaamilan madmuuna zal jawaabi. Maa ngi lay dénk na nga sax ci sunna ak ci alquran di ko jàng foo toll, te ngay jëfee jëf yoo xam ni dafay làmboo lépp loo xam ni pay sunu borom da cee nekk, yiiwu sunu borom nekk ca, mu nekk lu war. Mu ne asalukal karima an yaxtima lii wa lakum bil xayri bil mu bajjali. Maa ngi ñaan man Sëriñ Tuubaa Yàlla mu tedd mi mu daal di matal lii ma lay dénk ci lépp ak màgg ak yiiw defal la ko. Muhammadin sallallahu wa sallama abad alayhi wal ali wa kulli zi rasat. Maa ngi ñaan mu def xéewal ak mucc ci ki nga xam mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam, na def xéewal ak mucc ci moom ba faw, def ko ci waa këram ak képp koo xam ne nekk nga boroom njub. Kon daal mbokk yi, nanu bàyyi xel ci loolu yi ma leen wax, muy seen téere bii ma leen doon firil, muy lépp jëm ci dénkaane Seexul Xaddim Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Di ñaan nag Yàlla may ñu dégg ak topp, di ñaan mu defal nu sutura, Yàlla defal nu teraanga. Te nag ñi nga xam ni ñooy soppe yi ànd ak ñun ci émission bi guddi ak bëccëg, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci émission bi. Bokk na ci mbokk yi nga xam ni ñu ngi ñuy siyaar guddi ak bëccëg, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen di rafetlu seen àndandoo ñun ci émission bi tudd Fawzeyni. Waaw, ñu ngi siyaar sëñ Modou Ngom nekk fële ci Kër Massar ak ay soxnaam, soxna Yacine Sarr ak soxna Sophie, soxna Khady Ndiaye, madame Guèye Cité Fadia ak borom këram Ousmane Guèye, ñu ngi koy nuyu. Di siyaar sëñ Assane Cissé notaire, sama xarit, sama sëriñ, sama kóllëre. Di siyaar bu baax soxnaam soxna Alimatu ak njaboot ga yëpp. Di siyaar soxna Khady Mbay di mag yi soxna Aminata Mbay bu Lamp FM, di sama kóllëre. Di siyaar sëñ Xaadim Mbow daayira Mawaahibul Xuddoos Pikine, Baye Njaga Njaay Cité Tawfeex Tiwaawan Pël Sindi di ñu ngi koy siyaar. Cheikh Abdoulaye Camara mu sëriñ Saliou. Di siyaar sëñ Fallou Mbacke, surtout sëriñ Mbacke Kajoor fële ci Kër Massar. Di siyaar Lamine Ba Cité SSS, sëñ Abdoul Aziz Mbacke Modou Aïssa. Nu ngi siyaar Njaga Jong, sunu xarit, sunu kóllëre. Di siyaar soxnaam yëpp, soxna Takko ak soxna Xadiwaat, ñëpp ñu ngi leen di nuyu fële ci Cité Fadia. Seex Seen Bayax, Imam Morlo Buun, sëñ Xaadim Guèye Kër Massar, maa ngi koy nuyu sama xarit. Di siyaar sunu wéjur wa soxna Adja Njéeme Ja mu sëriñ Fallu. Waaye di siyaar baax soxna Sooda Xumma Jàmmalaay, sëñ Alassane Tall Sodida fii LSN, Fallou Gay Pikine ak soxnaam soxna Fatima. Di siyaar Ahmadou Taqiyu Ndiaye Cité Fadia, Pape Sangone Mbaye Baylaay. Di siyaar Abdou Ndiaye marché Castor, sama kóllëre, sama soppe. Di siyaar Cheikh Mbacke Diaw ci émission bi, Atou Diagne restaurant Figo aéroport ñu koy siyaar, soxna Ummi Fall Maam Jaara ak soxna Nday Lay Taala Diouf Pikine ak sunu baay ba baay Serigne Ibrahima Diouf mu sëñ Ousmane Mbacke Noreyni, Moussa Gassama marché Ndiarème ak Modou Ndiaye marché Ndiarème. Di siyaar bu baax aussi Ibrahima Gadiaga marché Thiaroye, sëñ Muntaxa Mbacke ibnu Serigne Cheikh Fati Fall Mbacke mu maam Thierno ak soxnaam soxna Fat Seen, nu ngi koy nuyu. Di siyaar baax Serigne Lo mi nga xam moo jiite dawaayir yi nekk yépp Amérique, nekk fi jamono yi tembe fii ci parcelle wetu Tigo bi, nu ngi koy siyaar, di suñu kóllëre, di suñu sëriñ. Di siyaar bu baax soxna Khady Gueye ak Pape Mbay Xaar Yàlla, soxna Leena Ngom Sodida, Ablaye Diouf Kéemaan, doomi soxna Sooda Mbacke mu sëñ Basiiru, waaye taalibu sëñ Ousmane Noreyni, di nit ko baax, sëñ Ablaye Diouf Kéemaan ak soxna Bousso soxnaam. Di siyaar bu baax sëñ Sidi Taabaan mi nga xam mooy xaritam, Maam Thierno Kébé ñu ngi koy siyaar Castor. Oustaz Souleymane Samb nu ngi koy siyaar bu baax ak kuréelu kennal Serigne Touba gi, di siyaar sëñ Fallou Gueye unité 16, soxna Ayda Li, di siyaar Alex Assane Mbaye, Thérèse Ndiaye, sëñ Abdourahmane Lo, sama sëriñ, sama xarit, daa ngi koy ñaanal wér ak gudd fan, di siyaar soxnaam yépp, soxna Roqaya, soxna Maguette, soxna Ndey Lo, ñëpp ñu ngi leen nuyu. El Hadji Goumba Ndiaye Saint-Louis itam ñu ngi koy bàyyi xel, kuy bàyyi xel émission bi la. Di nuyu mbokk yi doon ànd ak ñun yëpp seen émission Fawzeyni, di leen baalu àq te di leen baal xaq, di ñaan Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Xam naa ba beneen ayu bis rek ñu dem ak yéen ci seen émission Fawzeyni. Ñu ngi leen jox dig daje, Yàlla nañ Yàlla may tawfiix, xéewal, mucc ak teraanga ci barke Cheikhul Khadim. Seen mbokk fi nekkoon Abdoulaye Diop Bichri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Di siyaar bu baax soxna Numbe ci infographie bi, di ko sant bu baax a baax, nekk ci télé bi doon ñu jàppale tey ji lu bari ci wàllu caméra yi. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di nuyu mbokki jullit yépp ak mbokk taalibe yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.